Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi jégalu bu baax a baax ci guddee gi. Ñaan borom bi subhanahu wa taala Yàlla defar sunu mbiri àddina, ñaan Yàlla it mu defar sunu mbiri àllaaxira ci darajey rasulullahi. Di nuyu sunu waajur yi na ci biir kër gi ak ci koñ bi yépp, nuyu waa daayira bi di soppey Abdul Aziz Ndiaye. Kon ñun ñëpp ci daayira bi la ñu bokk, ndax ñun ñëpp ñoo àndandoo sopp Moulay Abdul Aziz. Di leen ziyaara bu baax, di am mbégte. Ñuy Oustaz Mame Mor Seye mi nu àndal, di sunu soppe, di sunu xarit, di sunu lépp. Oustaz Pape Sow mu Sëriñ Maodo, ndax maa ngi moom ñoo bokk sëriñ. Taajul udabaa'i wa adibil ulamaa'i an-nihriiril kabiir wal jihbizil bashir, cheikhi wa sayyidi wa bayaad ayni, Sëriñ Maodo Sy. Sëriñ Aliou Sakho dani dama laaj tab tabe ne ko yow tab ndax gor nga? Mu ne man de duma gor, jaam laa de. Ma ne ko jaam de day am sang. Sëriñ Aliou Sakho ne ko jaam day am sang, kuy sa sang? Mu ne ko Hajj Malick Maodo. Mu ne ko ndax daf laa jënd? Mu dee daf ma doon ci baayam, baayam doon na ma ci Seydil Hadji Malick. Mu ni sa altun nada hal anta xurrun? Fa xaala la walakinnani abdun li mawlaaya Maliki. Fa qultu ishtaraaki xaala bal kuntu xablahu li walidihi an jaddihi Alxaaji Maliki. Waaw, Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Sa altun nada, yeneen saaxu dani sa altun nada hal anta xurrun? Fa xaala la walakinnani abdun li mawlaaya Maliki. Fa qultu ishtaraki xaala bal xablu kuntu xablahu xaala bal kuntu xablahu li walidihi an jaddihi alxaaji Maliki. Yàlla nag fi Yàlla gën a bàyyi mu wér. Di nuyu Alaaji Ngañ, di nuyu sa salaam, di ko ndokkeel baax, di nuyu sunu jigéen ñi, ñu ngi leen di ñaan Yàlla Yàlla defal leen jàmm. Sunu Xadi Jóob ñu ngi leen nuyu baax a baax, di nuyu Alaaji Ngañ sunu xarit, waaye di nuyu nag Alaaji Papa Jóob bu baax mi.
Waa kër Yonent bi ñoo ko moom.
Pap moom xol bi la Yàlla baaxal rek mu rafet. Pape Diop day sama xarit, Pape Diop day sama soppe. Yàlla xam na ni amoon na fi benn chaîne boo xam ni benn chaîne télévision ci Instagram bi jamonoy Covid bi, dama naan xool buy def direct. Yàlla xam na ni damay xool kenn rek ñu mooy seetaan Pape. Yàlla xam na ko. Boo ko defee man comme que ñaari téléphone laa yor te dama ko sopp, ma connecté ñaari téléphone yëpp di ko seetaan pour mu am sax 3. Ma gis soxna si ne ko dimbali mu waay connecté la Pape Diop ndax mu am 4. Di sunu xarit Pape Diop, di sunu soppe. Daayira bi nag maa ngi ñaan Yàlla dëgëral ko. Daayira moom kenn du ci bokk nit di la yërëm. Daayira doo gis ku bokk daayira mukk ba gis ko nu ko yërëm, ndax jotaay bii ngeen toog jotaayu barke la, waaye jotaayu leer la. Jotaay la boo xam ni bu gaa yi bàkkee kalimatu laa ilaha illallah ñu tàmbalee tagg Sayyidina Muhammad, malaaka yi ñëw. Malaayikullaahi laa ziltum min al kurama xuffat bi jamaikum tuuba liman xadaru. Kon yéen tuuba liman xadaru mooy yéen texe ñeel na ca ña teewe bu nuy bàkk Yàlla, malaaka yi ñëw ñamu fa fekk ñooñu texe ñeel na leen. Kon jotaay yii dafa jar di bari. Sayyidina Muhammad nag moom fii ak yaa ngi koy yëg, Yaa gën a tedd ku dul yow. Fii ak yaa ngi toog ci jotaayam, yaa gën a tedd ku dul yow. Fii ak yaa ngi déglu ay njàngaleem, yaa ëpp sécurité ku dul yow moom Rasulullah. Benn bëy rek lay firi ndax guddi na, heure ñaan jot na, pour nu doolee xam jàmbaar ci Cheikh Seydi El Hadji Malick. Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Maodo moom yemul rek ci jàngal nu xam Rasulullah, waaye Seydi El Hadji Malick dafa fexe moom Hadji Malick ba nu xàmmee Rasulullah. Comment dégg nga maam déet Abdoul Aziz, dama ni la Seex Seydi El Hadji Malick Maodo yemul ci jàngal nu ba ñu xam Rasulullah. Seydi El Hadji Malick dafa nu jàngal fexe ba nu xàmmee Rasulullah. Xàmmee laa wax de, xama xam ak xam du benn, xama xàmmee du benn. Dana ko xam ba noppi mu di ko xàmmee. Am na koo xam da nga ko doon dégg mais xamoo ko. Mu da soy fu ne ñëw wax ni nopp dana dégg sopp te bët gisagul. Am na koo xam ne sopp nga ko xaj pap mosoo ko gis, ah te yaa ngi ko bëgg te mosoo koo gis. Al ishqu lil uzni xabla al ayni muxtabaru, kama xaala mualliful kitab laqad sami'na bi awsaafin lakum kamulat fa sarrana ma sami'naahu wa ahyaana min xabli ru'yatikum nilna mahabbatukum wal uznu ta'shiqu xabla al ayni ahyaana. Gis nga naa yu bari yooyu mooy borom ci Ibnu Malik mooy wax ni li raf'i wa nasbi wa jarrina salox. Borom Ibnu Malik wax loolu, li raf'i wa nasbi wa jarrina salox ka xarfi bina fa innana nilna munax. Laqad sami'na bi awsaafin lakum kamulat fa sarrana ma sami'naahu wa ahyaana min xabli ru'yatikum nilna mahabbatukum wal uznu ta'shiqu xabla al ayni ahyaana. Ndeke nopp dana dégg sopp ay jamono te bët gisagul. Ngay dégg nit ki rek sopp ko. Waaye Hajj Malik dégg nañu rasulullahi te xamuñu ko. Sama Maodo fexe ci dégg ko ñu sopp ko ba noppi xam ko, waaye yemul ci ñu xam kanay Seydina Muhammad. Hajj Malik fexe ba nu xàmmee ko. Moo tax ñi koy caricature yi mënuñu ko, ñi koy dessiné dañuy ñëw ci Alaaji Malik ci téere bii di Xilaasu Zahab, ca la lay wax nu bopp ba mel, ci téere bii la la wan jëba nu mel, ca la la wax forme nu kanam nga formé woo, ci téere bii ci la la wax bët ya, ci téere bii la la wax xef yaak yéen ya, téere bii la la wax nu lexee mel. Ñu laaj Seydi El Hadji Malick ndax vérifié nga ba xam nu xaram nga formé woo, sama ne xam naa. Xaliilu tadwiir wajhi laysa kal samad wa tuul fil wajhi yaa wasafata siyami
ليس كالفامة طول في وجهي وصافة الصيام.
wa tuulu fil wajhi yaa wasafata siyami billahi
وصليا يا
xaliilu tadwiir wajhi laysa kal samad
أبدا
lillahi daru mujibin xaala sailahu inna rasula.
محمد
قرقنا قليل تجويري وجه ليس كالسمات وطول في وجهي وصافة
Waaye def leen nii, def leen nii.
سيد الحاج مالك وصليا يا
الصيام.
Seydu Rabi wa Safiyata xaamiduwa fi tariqa tijaniya
إلهي وجزيا أبدا
أبدا
fi diyaari sénégaliya Mawlana Alxaaji Maalik ibn Usmaan
محمد
المختار في القدم.
xalilu tadwir wajhi
أدف لني من نور عرنينه قد زننا ناذره إذا تعجل أن قد قاد من سمد
xabzanna billahi barakallahu.
البصير وسليا محمد البصير واجزيا أبدا أن محمدنا المختار في القدم.
Baradallahu izaamu Seydi El Hadji Malick. Góor gi ni xalilu tadwiiril wajhi, mu ni Seydina Muhammad aji néew ji wëndeelu kanam la. Kon xaj pap ca ngay jàppee ni kon rasul kanam nga ronguloon rongo ëpp. Xalilu tadwiiril wajhi, aji néew ji wëndeelu kanam la. Lay sa kalsamatun, lay sa kalsamatun dit gëllu góose wattuulu ak gudd. Kon kanam nga ronwoon rongo ëpp ba noppi kanam nga guddul woon. Mu ni fil wajhi di nekk ci kanamu rasulullah. Ñoo ko bëgg a dessiné, mi ngi wax ak ñoom kat nan la yeey yaa wasaafata siyami, woo naa yéen ñii melal mandargay rasulullah. Kaay ma wax leen nu mel. Wala ji Malick, ndax vérifié nga li nga way léegi? Mu ni min nuuri irninihi qad zanna naziruhu iza taajjala an qad xaaza min shamami. Waaye booy firi xam nga lay wax, da nga naan xat dooni min nuuri irni xat zana daan na njort naziruhu aji xool rasulullah min nuuri irninihi ci diggante sukk bakkan ba. Mooy soo ne ko wul jàkk da nga naan bakkan dana coleet. Waaye dañ ma ne yaa ne ko wul jàkk, waaye moo ne ko jàkk moom rasulillahi diggante bakkan ba ak jëba leera ci daan daw di ci circulé. Lu góor gi isa taajjala, taajjala fi'lu maat la, mujjug maat binaal nañ ko ci fataa bu ràggul fii ak waawu jamu jokkoo ji wala taa u faa'il wala nuunu inaas bu si jokkee ñi binaal ko ci fataa buñ fi nattalee ni ki taajalu taajalna taajaltu.
سيد الآخرين أعجزت كل الورى.
Xaaji Malik ne iza taajjala an qad xaaza min shamami,
سيد الآخرين أعجزت كل الورى.
ndéem gaaw nga rek da nga naan bakkan ba daa yëkkati ko ne coleet.
سيد الآخرين أعجزت كل الورى.
Waaye Seydil Hadji Malick nee na diggante bakkan baak jëba leere ci daan daw di ci circulé.
سيد الآخرين أعجزت كل الورى.
Moo tax booy liggéey dajeeg rasul di nga tardé.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Boo nee ko jàpp loxo sëgg si gi xool ko, sëggaat si gi xool ko, njool màkk jox la beneen couleur.
أي لك معجزات أعجزت كل الورى.
Boo nee ko man yi mu jox la noppam, boo bàyyiwul du sikki.
سيد الآخرين أعجزت كل الورى.
Boo amee sens ba Seydina Muhammad xool la, dootoo xool kenn.
نبي لك معجزات أعجزت كل الورى.
Bët yaa rëy moom rasulillahi la ci ñuul ni kukk la ca weex ne taal.
سيد الآخرين أعجزت كل الورى.
Moo tax Sayyidatuna Aïcha xool njool Makka wax ak moom,
هاي لك معجزات أعجزت كل الورى.
dafa ni ko dafa mel ni ni mu la neexee la la Yàlla bindee yow rasulullahi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ka annaka xad xuliqta kama tashaa'u.
أي لك معجزات أعجزت كل الورى.
Dafa mel ni magasin taar la ca rafet lépp yow la ko Yàlla jox.
سيد الآخرين أعجزت كل الورى.
Waa ana waa kër rasulullahi, ana ngeen?
أي لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ana ñi bëgg Seydina Muhammad, ana ngeen?
سيد الآخرين أعجزت كل الورى.
Sallallahu alayhi wa sallam.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Xaaji Malik nee na yéen ñi dafa sew ba noppi sëq moom rasulullahi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Azajju ëhdëbu aqna ablajul xakami.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Jox ma loxo wax la dëgg. Yéen ñi dafa sew ba noppi sëq moom rasulillahi.
والمجدين أعجزت كل الورى.
Seydil Xaaji Malik ne bakkan ba jub moom rasulillahi,
سيد الآخرين أعجزت كل الورى.
waaye kanam nga rafet moom rasulillahi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ñu laaj jàmbaar ji maami Serigne Maodo Seydil Hadji Malick,
أعجزت كل الورى.
ñu laaj jàmbaar ji maami Serigne Maodo turandoo Serigne Maodo Seydil Hadji Malick.
أنا صبي لك معجزات أعجزت كل الورى.
Xaaji Malik nee na kaay ma wax la xar kanamu njool Màkka nu mu mel, wax naa la ko.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Seydil Xaaji Malik nee na dafa mel ni que ndoxum wurus mooy daw ci lexu Rasulullah gi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ndoxum wurus su ma saana ñaq nag day mel ni or moo wal këpp ca kanam ga.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Ka anna fi xaddihi ma azuhu bi jara mulaaxikan wajhu judran wa.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Xaaji Malik nee na ka anna fi xaddihi ma azuhu bi,
لك معجزات أعجزت كل الورى.
ka anna ma azuhu bi jara fi xaddihi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Dafa mel ni ki ndoxum wurus mooy daw ci lexu Rasulillah gi.
لك معجزات أعجزت كل الورى.
Xaaji Malik nee na ndoxum wurus ay daw ci lexu Njool Makka.
أعجزت كل الورى.
Mulaaxikan wajhul judrana wa.
سيد الآخرين أعجزت كل الورى.
Xaaji Malik nee na Sidina Muhammad bu taxawee jàkkaarloog miir,
أيوة أعجزت كل الورى.
nga mën a ñëw jàkkaarloog miir ba seetu ca miir ba.
ينن لك معجزات أعجزت كل الورى.
Sunu mbëggeel ci moom Yàlla ko Yàlla gën a dolli.
أيون كي كي مو جروي مصطفى مو جركن kii kay moo jaraway ay Mamadu yaa jara kañ jiwul nga neel tasul yaakaar xeetu li jiréew la alal ji nool la yërëm ji baay la day teral mag day teral ndaw day teral dëkkandoo.
Billahi billahi sallallahu alayhi wa sallam, sallallahu alayhi wa sallam. Moom yonent bi, moom rasulullahi, tasul yaakaar, xeeti li jirim la, fa la yam. Aha, day fa la yam. Aha, def na ni.
Mamadu waaw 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 Mamadou Lamine ay Moustapha man bëgg naa la woo waaw day teral dëkkandoo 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 waaw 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 ay Mamadou Lamine.
Jërëjëf Sëriñ.
Sayyidal kawnayni.
Sunu mbëggeel ci moom Yàlla ko Yàlla gën a dolli, moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla nañ ko Yàlla bëggaloo. Sunu mbëggeel ci moom Yàlla ko Yàlla gën a dolli. Te bala nga xam ni bëgg koo dal xel, ñu roof la biir bàmmeel. Bala nga xam ni bëgg Seydina Muhammad a wóor, ñu roof la biir bàmmeel. Bala nga xam ni bëgg ko moo neex, nga nekk ci ay jafeñ-jafeñ. Bala nga xam ni bëgg ko moo neex, moom rasulullahi, jërëjëf, nga jaaxle. Sallallahu alayhi wa sallam. Bala nga xam ni bëgg ko moo neex, nga am soxla. Bala nga xam ni bëgg Seydina Muhammad a neex, moo wóor, moo am, moo dal xel, nga nekk ci ay jafeñ-jafeñ. Amul tànki ginnaaw de, tànki kanam rek la am, moom rasulullahi. Gàcc la ci jullit nga yeewu bëgg mintuwaat ba nelawaat te julliwuloo benn yoon ci Seydina Muhammad. Gàcce la ci jullit toute la journée ba nga gëmmintuwaat ba nelaw te julliwuloo benn yoon ci rasulullahi. Mbokk yi, noonu ko sopp moom yonent bi, nga nekk ci jafeñ-jafeñ. Bala nga xam ne bëgg Seydina Muhammad a wóor, nga am soxla mbaa nga jaaxle. Day ñëw, day ñëw moom yonent bi. Moom du jeex du xew wi. Ah, moom du jeex te du xew wi, te soxlawul promotion moom rasulullahi.
Yaakaari borom Touba, maami Cheikh na Cheikh Saad Bou, soppay Cheikh al Islam, soppay Seydi El Hadji Malick. Sunu mag ñi ku ñu raw bëgg Seydina Muhammad lañ la rawee. Amul benn mag bu ne ci biti bu nu ñëwee. Sunu mbëggeel ci moom yal na ko Yàlla gën a dolli. La ko wekkatu arab ba waxoon rek,